C'est la même chose, parce que foofu boobu encore une fois day gën a garaawal, dafa gën a garaaw, parce que Adji Sarr Adji Sarr moom ki mu jiiñ, ki mu amal problème Ousmane Sonko.
Bu dee la ñuy wax loolee c'est avéré, loolu c'est très grave.
Bu fekkee am na nit ñu ko bëgg a rey, kon xëy na ñooñu day ñoo xam ne dañoo far ak Ousmane Sonko. Mën naa nekk loolu, comme mën naa bañ a nekk loolu aussi. Mais encore une fois, man li may wax rek mooy procureur laa jàpp ne nag dafa war a wax ak askan wi te ñu bañ a yem rek di jox ay fuite ay presse bi, parce que information boobu dafa sérieuse boo xam ne waree sut ñoo tànn ñoo koy jox. Moom moo war a def conférence de presse, dajale yéen organe de presse yëpp, présenter les faits ak ni ko neexee sax mën naa wane ñi nga xam ne jot nañ leen a jàpp comme ni ñu koy defee, ñu wane gannaaw ñu nga xam ne nit ñi duñ leen gis, ñu ne ñii ñoo doon def loolu. Bu ko defee presse bi yëpp jot ci, Sénégal yëpp jot ci, moo gën ñuy tànn seeni xaritu journaliste di leen ko jox, parce que loolu dafa bokk ci loo xam ne day discréditer discours bi. Parce que boo xoolee ñi nga xam ne ñooy génne pour le moment mbir yi, dañ benn ñenn groupe de presse bi rek la.
Waaw, loolu moo am na.
Loolu baaxul, parce que loolu day niru manipulation. Or li ñu war a def mooy woote conférence de presse, groupe de presse yëpp ñëw, télé yeeg rajo yi ak site internet yi ak presse écrite bi, mu présenté moom ay éléments am, jox leen documents yi ngeen exploité ko, Sénégalais yi xam lan moo xew. Mais bu ñu tànnee ñu koy jox rek, mën naa niru manipulation. Te loolu te mbir mu garaawee noonu, bu dee dëgg, kenn waru cee manipuler nit. Su dul dëgg, c'est encore plus, parce que nag loo xam ne bakkan mën na cee rot, waree su koo jël di ci manipuler pour ne jiiñ ko nit pour yàq ko ci politique.
Yow, yan xibaar nga ci am personnellement? Dëgg la am déet?
Ah,
Parce que xam naa ne yow vous êtes très bien renseigné. Ban xibaar nga ci am personnellement?
li ma liir ci presse bi laa ci am, li ma liir ci presse bi laa ci am.
Ah, mais kilifa gi yaa ngi xof de, te danga daan def ay révélation.
Déedéet, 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 li ma liir ci presse bi rek laa ci am.
Amoo ci xam-xam bu sori.
Li ma liir ci presse bi laa ci am.
Ah, waaw, baax na.
Waaw, li ma liir ci presse bi rek laa ci am.
Donc ba tey ñeel retombées yi am ci manifestation du 17 juin passé, ñu tegoon ci loxo tamit ki nga xamante ni moo di les leaders de l'opposition, notamment Ahmed Aïdara di maire ville bu Guédiawaye.
Li ma liir ci presse bi rek laa ci am.
Ma sama koñ ba ma jógee, sama Guédiawaye laa dëkk. Fu mu ne nii policier yaa nga fees dell ca mbedd ba, xam naa dañoo foog ni nit ñi dañuy génn manifester ak yooyu, te fu mu ne nii yëf yi jeex na ba ku ne ñibbi nga sa kër. Donc ci loolu ñu gis ni ñu teg ko loxo depuis lors, moom ak ñeneen, notamment les Mame Diarra Fam, Déthié Fall ak yooyu. Mais laataa ñuy ñëw ci kaawu Mame Diarra Fam ak Déthié nga xamante ni depuis keroog xamle woon nañu ni renvoyé nañ seen procès ba le 27 juin. Nee na motif bi ñu évoqué nag, nee nañ étroitesse de la salle, salle bi dafa tuuti et que mënul dajale mbooloo mu bëri, loolu la ñu évoqué comme motif. Ñu ñëwaat tey ci kaawu Ahmed Aïdara également, renvoyé waat ko ba le 27 juin ci teewaayu ñi nga xam ne ñëwoon nañ soutenir ko, ku mel ne Ousmane Sonko, Aïda Mbodj, Khalifa Sall yu ni mel, foofee ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Ñëpp jàpp ni nag ba tey Macky Sall dafa nekk derrière tout ça, di def li nga xamante ni moo di stratégie politique, néewal seen doole. Sa gis-gis yow personnellement par rapport loolu?
Gis nga soxna si, njàpp moomu ñu jàpp ñooñi, loolu ay conséquences la. Man du mën naa laa tontu ci conséquence, mais damay delluwaat ci cause bi pour li ñuy xam li ma bëgg a wax. Gis nga, Yewwi Askan Wi, bu ñu yëbut woon Sénégalais yi, du ñu woote seen manifestation yi ba diñ ci jàpp kenn.
Ah, ci naka?
Naa la ko expliquer.
Waaw,
Yewwi Askan Wi, bu ñu yëbut woon Sénégalais yi, du ñu woote manifestation ba ñu ci jàpp kenn. Yewwi Askan Wi, bu ñu yëbut woon Sénégalais yi, du ñu woote manifestation ba ñett nit faatu ci. Xam nga lan la yabe Sénégalais yi?
ñu yebe Sénégalais.
Démb ci conférence de presse, Ousmane Sonko dafa wax ne y a un mois ou deux, benn xel xalaatul woon ne listu titulaire Yewwi Askan Wi du bokk ci élection yi. Xam nga da ko wax démb le 21 mai, moom ci boppam mu publie ci page Facebook am ne seen liste titulaire dafa baaxul, dafa yàqu, du bokk ci élection yi. Moom moo ko jëkk a génne le 21 mai, bind ko.
Waaw waaw,
Maa ngi document ba léegi. Biñ ñëwee déposé seen, biñ ñëpp biñ ko waxee pare, ministère de l'intérieur, muy direction des élections wala commission nationale des élections, wax ne liste boobu Sonko ne baaxul, baaxul, mënta bokk ci élection yi. Conseil constitutionnel dëggal ko ne liste bi mënta bokk ci élection yi. Ñoom ñu bëgg a woo nit ñi ci mbedd mi pour ñu jaay seen bakkan pour seen liste bi baaxul mën a bokk ci élection yi. Loolu moo jaaduwut, loolu mooy yàpp askan wi, parce que ñoom mënuñoo def seen tooxi doona ba noppi nag di woo nit ñi naan leen ñëw leen xeexal na pour suñu tooxi doona bokk ci élection yi. Kon ñoom bu ñu amee manifestation bu ñu war a def, xam nga fu ñu war a dem?
Fu ñu war a dem?
Kër Déthié Fall, moom mi nekk seen mandataire. Waaye mbedd mi waruñu cee dem, parce que mbedd kër Déthié Fall la ñu war a dem manifester fa, ne ko yow mii mandataire bi, lu tax nga yàq suñu liste bi?
Ngeen ni fu ñu war a dem? Déthié ma bokk ca ñoom.
Buñ fontoo nit ñi, c'est-à-dire dañoo yeb askan wi. Yow yaa ngi def sa tooxi doona, defar sa liste, ñàkk fayda ba mënoo xàmme. Et puis dañ delluwaat ca mbir yi ba léegi, dañ delluwaat ca cause ba. Ñoom dañoo yëpp jox seen yóbbu seen liste ministère de l'intérieur.
Ministère bi xool ko, gis ci benn xale bu jigéen boo xam ne amul 25 at.
Moins de 25 ans la am.
Te boo amul 25 at mënoo nekk député. Ministère de l'Intérieur woo leen ne leen kaay leen sot dindi kii ndax mënut a nekk député. Ñoom nag tayel bi ñu tayel ñu jël koo xam ne daa nekk ci suppléant yi, yéegal ko ci kaw ba ko fa bàyyi ko mu nekk ci suppléant. Te code électoral daf ne mënoo nekk titulaire ak suppléant. Loolu la code électoral bi wax. Te bu fekkee daa am ku ñuy dindi, ki ñu mujj dugal la ñuy dindi ko de ministère bi génne kooku. Bañ ko de génnee, liste bi nekkatu 53, mu nekk 52. Te code électoral daf ne liste bu matut dañ koy, c'est irrecevable, dañ koy dàq.
D'accord, mais ci loolu.
Kon ñoom ginnaaw ñoom ñoo tooxi doona wi leen dal. Ñoo ko teg seen bopp. Seen mandataire moo ko teg seen bopp muy Déthié Fall. Bu ñu amee manifestation bu ñuy def, kër Déthié Fall la ñu war a dem te waruñoo ñëw ci mbedd mi.
Mais nag Honorable, ci foofu nag à rappeler que ni ñoom soo gisee nag ba tey ñu bëgg manifester, te ñu jàppee mbir mi injustice, parce que ñoom donte ni reconnaître nañ de par la voix de Ousmane Sonko ak ñeneen poste yi nga xamante ni ñu nekk ci cellule de com bu Pastef, ñoom it jot nañ ko amal ci seen ay page, nangu nañu ni def nañ erreur. Mais ci kaw la dañoo jàpp ni Conseil constitutionnel ba muy joxe ndogal waroon na leen bàyyi ñu daal di rectifier, am indi rëccamtiku ci seen mbir. Beneen point bi tamit également mooy dañoo gis ni Conseil constitutionnel dafa far foofee, parce que dafa daal di jox ñee dëgg, te alors que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk sa côté da nga def ay erreur. Maintenant nag loolu yëpp ñoom dañ ko tuddee injustice, te d'une part am nañu dëgg tamit.
Bu injustice amee, ki leen ko teg Déthié Fall la, seen mandataire, waaye keneen tegul leen ko.
Mais gisoo ni foofu Conseil constitutionnel
Mais dama la xam nga Ousmane Sonko moo jëkk ne
waaw, te bañ a far fii wane fu mu far, du dëgg.
Ousmane Sonko moo jëkk ne liste bi bu baaxul, booba Conseil constitutionnel waxagul.
Waaw, xam nga loolu weddi wuñ ko.
Waaw, dafa nag waaw, ginnaaw dëggal nga loolu.
Waaw.
Damay bañ, soxna si, am na lu dal journaliste yi, damay bañ mu dal la yow.
Lan moo ma
Parce que yéen jigéen ngeen, da ngeen la ñeme.
Lan moo dal
Journaliste dañoo ragal waa Pastef.
Man de Man de bokkuma ca.
Ndax dañuy bañ ñu saaga leen. Dañuy bañ ñu saaga leen. Seen saaga yu ñuy saaga moo tax benn journaliste ñeme te poser question.
Man de bokkuma ca, waaye nag.
Ah, moo tax man kay damaa kontaan ci yow.
Waaw, waaye honorable nag, foofu fi nga teg noonu sa baaraam, damaa bëgg nag.
Waaw, dinaa ko fi di duutaat ba xaaral ma àggale rek, xaaral ma àggale rek.
Responsabilité dañ ko war a partager.
Xaaral ma àggale rek.
Voilà.
Xaaral ma àggale rek, xaaral ma àggale rek. Léegi ñoom waa Pastef ñu ne waaw, li nu dal dal na waa Benno Bokk Yaakaar. Mais Benno Bokk Yaakaar, Conseil constitutionnel sanctionné na ko, parce que ñoom seen liste titulaire moo baaxul. Conseil constitutionnel ne leen bii du ci bokk. Seen suppléant la fay bàyyi. Benno Bokk Yaakaar seen liste suppléant moo baaxul. Conseil constitutionnel génne na ko. Léeg-léeg nga dégg ay boroomi xam-xam ñoo xam ne nee nañ ay juriste lañ. Waaye xam naa ne maanaam bu fekkee li yonent bi waxoon dara dañu ci mooy ab jullit du fen, buñ dee jullit dina ma jaaxal.
Tënga ko.
2014, man maa nekkoon superviseur départemental Benno Bokk Yaakaar département Thiès. Ci élection législative yi, liste PDS ba fa nekkoon, dafa dem kii Benno Bokk Yaakaar daf ko attaqué cour d'appel bu Thiès. Cour d'appel invalidé toute la liste. PDS interjeté appel au niveau de la Cour suprême. Cour suprême bi mu ñëwee mu ne déet, bu leen invalider toute la liste, invalider leen li baaxul muy titulaire yi te bàyyi fa suppléant yi.